Waaw, allo.
Ma ni ban message ngay wax Gris Bordeaux, parce que jamono ji mi ngi lay seetaan, loo koy wax?
Waaw, maa ngi koy encouragé, maa ngi koy encouragé bu baax, di ko féliciter, parce que sport moo mel noonu. Àdduna bëri naa fekk Bombardier mu daan ma ñaari yoon, bëri naa fekk Eumeu Sène mu daan ma ñaari yoon, bëri naa fekk Modou Lo daan ko ñaari yoon, bëri naa fekk Gris Bordeaux daan ko ñaari yoon. Sport moo mel noonu. Ku Yàlla may ndam rek moo fi am, parce que Yàlla mooy may, mooy xañe. Maa ngi koy encouragé, maa ngi koy féliciter, ndax deful benn yaafus boo xamante ne Sénégalais dañ ko xeeb, dinañ ko xeeb. Ndax wane na jom, wane na fulla, wane na ngor, wane na jàmbaar. Lim mënoon yëpp def na ko. Donc wan tamit aussi même la, c'est la même chose. Li ma mënoon def naa ko, li ma xam def naa ko ba Yàlla may ma ndam. Kon maa ngi koy féliciter, di ko encourager, te xam ne grand la, cëru grand lañ koy jox. Koo xamante ne ku baax la, ku ma respecté la, ku ma jox cër la, ku ma naw la. En tout cas daal champion la. Waaw, moom Gris moom ñëpp xam nañ ne ndaanaan la. Na continuer entraînement yi rek, xoolaat yeneen booy yi nga xamante ne mu may leen sens, booy safi rek mu may leen sens. Donc continuer carrière am, loolu mooy sport.
Ginnaaw combat, sa combat ak Gris Bordeaux, fi mu toll nii yaa ngi jëmaat ci yeneen ñaari affiche, muy sa digganteeg Boy Niang, waaye sa digganteeg ki nga xam ne moom moo di Eumeu Sène ak digganteem ak Kanti ci Gaston Production.
Ñaar yooyu la.
Ñaar yooyu la.
Ñaar yooyu la.
Fi mu toll nii yaa ngi amaat yeneen affiche yu gën a yu garaaw. Kenn ki muy Boy Niang, nga xam ni combat jànq la, mu toll ci état loolu, nga war ko dëgmal le 1er janvier. Boo ca jógee, ki nga xam ne moom nañ ne sa bête noire la ci làmb, muy Eumeu Sène, nga war a dajeeg moom. Looy wax sa ñaari naataango yooyu?
Waaw, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ko ñaanal wax dëgg Yàlla, di ci ñaan Yàlla suñu borom Yàlla même ci ndam, dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te am nañ ci yàqin, am ci yaakaar ne suñu borom nañ ci génne bu soobee Yàlla. Di wax samay supporter nañ dalal seen xel, lépp li mbër di def dama koy def, ndax dafa am loo xamante ne dama ko daan négliger te dootuma ko négliger, dama ko daan caaxaane te dootuma ko caaxaane. Waaye lépp lu mbër di def bu soobee Yàlla, guddi yi may wax ak yow dama koy def. Te bu soobee Yàlla suñu borom nañ ci may ndam, nañ ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñu ci événement yooyu, ndax ay ndaanaan laa ko sekkal, ay champion laa ko sekkal. Ki dem ma seen ñëpp xam nañ ne champion la, ndaanaan la, kenn li am lamewul ku Balla, ku daan Balla Gaye deux fois. Ndaanaan nga, champion nga. Ah, Boy Niang ndaanaan la, champion la. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñu ci bis boobu, incha Allah, Yàlla may ma ndam ci ñoom ñaar ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu laa koy sàkk ci at bu bees bi, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen ko ñaanal ñoom fu ñu toll. Di ko ñaanal mbër yëpp.
Champion, choix bi yow yaa tànn Boy Niang wala promoteur bi moo ne la Boy Niang ngay njëkk a bëre?
Non, lamb xam nga awma ci choix. Parce que mënuma comprendre ne lamb awma choix, mooy xale la, jeune la, damay liggéey. Lamb di suma métier. Man xooluma ne kii def na fi lii wala kii def na fi lii. Bëri naa ñëpp tey ci ténor yi, kenn deseetuma, amul ku ma bërul. Loolu du choix. Làmb la boo xamante ne dafa war a taxaw, taxaw na. Làmb la boo xam ne sénégalais dañ ko bëgg, làmb la boo xam ne amateur yi dañ ko bëgg. Te donc papaam yàgg taxaw wax loolu, dafa bëggoon làmb ji. Ñoom ñu yàgg taxaw ne dañoo bëgg làmb ji, Yàlla suñu borom jox na leen ko nag. Ñu ngi xaar ba bés ba incha Allah. Ñu confirmer rek war na leen nag làmb moom am na loo xamante ne ju ay wax daal.
Ay jëf la.
Mooy loolu.
Waaw, ma gis démb ak lu combat bi métti métti, da ngaa xaru ne dama koy jeexal te damaa war a am ndam. Loolu lan moo waral loolu? Ndax xam naa ginnaaw gi, ndax sa combat bële passé dama gis ay supporters yoo xam ne dañoo yëyu jooy, ñenn ñu bëgg ñu génn stade bi. Xanaa loolu moo tax nga ne su may dee it ndam li dama koy yóbbu Géejawaay. Ma bëgg nga dellu si waat équipe boo ma doon defal jàngat ci ban erreur nga xalaat ne def nga ko ci biir combat bi, ban erreur lay doon?
Waaw, man erreur bi may def chaque jour mooy sama njàmbaar mooy mayuma may taxaw léewtoo jëmale suba. Mooy bu ma duggee rek dama naan la même bu ma yow bu may encaisser sa coup di nga encaisser sama coup moom lu mën a xew. Bu may encaisser sama coup, bu ma encaisser sa coup di nga encaisser sa coup. Mais démb li ma bëree Gris diggu dóom la ci man parce que dama ko sut lu bari. Jox ko tànk, sexal ko tànk, xam naa ne du wuy si. Léegi man pour ma bëre ak moom, ñaar mooy am. Boo seetee sama premier combat ak moom, def naa ko, dama sukk sama benn oom droite, bëgg a croiser benn loxo bi ci genou bi, ci waq bi, nga xam ne mu xëccee damay am départ, buy ñëw rek damay jël ñaari. Mais bii tamit noonu laa ko def. Ba ma ko liiree, ma liggéey ko entraînement, liggéey ko, liggéey ko lu bëri, genre bëri boobu jarngar boobu boo xam ne dama koy def. Di ko def njaabu golo, di def njaabu golo, di ko entraîner. Donc pour ma jàpp ko, dama xam ne ci tànk rek laa ko mën a bëri daan ak moom. Parce que boo ko téwee day rasu, boo ko songee bal day rasu. Kon ci kaw bëri du fa am, ci suuf rek la bëri di am. Ma def demi flexion tànk pied droit, yootu ngemb li ca kaw, maanaam ca kaw daal, ci suuf, ndax parce que maa ko sut loxo, daal koy jàpp, pivoté ko, ànd ak moom rotation boobu. Bu siggi woon sax la jëli bi di gën a rafet, ndax la ma daanee Modou Lo woon moom laay jëlaat. Damay yëkkati pied appui bi mu teg pied gauche bi, daal koy yóotu, maanaam day rouler. Mais bon, fi ma ko jàpp sori na, moo tax bon ci loos bi laa ngàdd rek, jàpp ko rek, puus mu dem.
Léegi dafa am benn dafa am benn stratégie.
Champion ni ñu Waaw, sëriñ bi ñu ne sëriñu Bombardier sax ñu man da koo nangu ci moom.
Sëriñu Bombardier.
Waaw daaw, parce que dañ ne loolu coow li bëri na. Boo ci mënoon dellu ci champion. Xam nga làmb moom gars yi duñ bàyyi dara, détails yëpp lañ Ñu da ngaa jël benn sëriñ boo xamante bi ngay bëri Bombardier, Bombardier la ñaanaloon.
Ñu ne?
Bi yoon dañ ne da ngaa dem xaw ma noo defee daal ba jot ci ba indi ko ci sa cumikaay.
Man Balla Gaye de. Yow père, yow xam nga ma, yow man biir écurie yi sax wala écurie bu nekk Sénégal bu ne Balla Gaye de am na fay fans.
Waaw, loolu am na, loolu am na.
Ndax Yàlla moo jagleel ñooñu bëgg ma. Mais man bon, ñooñu jàmm rek laa sekk ak ñoom. Muy taalibe Serigne Touba. Ay sumay kilifa ñoo ma boole ak ñoom. Sumay encadrement ñoom boole ak ñoom. Ma xam leen nag bu baax, mais taxul relation bi mu ngi doxee ci sumay encadrement ak sumay kilifa. Ñu ñëw parce que man defewu ma dara ci sama bakkan loo xamante ne damay am droit di def lii ak lu ma neex. Non, non, non. Lépp lu may def dama ciy waxtaan ak sumay staff ak sumay encadrement. Ñu doxalee ko ni ñu ko bëggee defee ko. Waaye ñi fa ñëwoon bëri na sax te xamoo woo leen, ñoo xamante ne macha Allah, mais taalibe Serigne Touba la daal.
Mais Balla Gaye dafa am lu yees ci jamono bi ngay bëre ak Gris Bordeaux. Maanaam dañu gis nga def retour au bercail, maanaam da nga delluwaat ci école de lutte bi. Max Mbargane wax na ko léegi, àndaat ak say rak, àndaat ak say mag, waa Géejawaay dellusiwaat def 100% Géejawaay àndandoog yow dooleel la ci làmb ji. Mais dafa am benn stratégie boo xam ni.